Chaîne YouTube ngir jot saa su nekk ay xibaar yu wér te wóor aju ci réew mi ak ci bitim réew.
Seneinfo.
Internet yi bàyyi xel seneinfo.net ak Seneinfo International, ñu ngi leen di nuyu, fas yéene leen defal tënkub xibaaru tey lundi 22 juin 2020. Umma islamique bi yëpp amoon nañ naqar bu mag a mag a mag gannaaw bi ñu tàggee kii di El Hadji Tafsir Sakho, nekkoon xalif bu famille El Hadji Elimane Sakho. El Hadji Tafsir Sakho nag boroom xam-xam bu mag la woon, nekkoon jàmbaar ci lislaam ak lii di tarixa Tijaan. Moom nag rakk la woon ci ndem si Yàlla El Hadji Ibou Sakho mi nga xam ne Sénégal ràññee nañ ko bu baax a baax a baax ci année 90 yi sax doon nañ déglu bu baax a baax lii di ay waaraateem ak i waxtaanam. Ba léegi sax nit ñi ñu ngi déglu ay kasetam El Hadji Ibou Sakho moom mule. Ki génn àdduna nag di El Hadji Tafsir Sakho, moom samedi kon la génn àdduna gannaaw bi nga xamee ne daal ab feebar la bu ko tëraloon. Moom nag ñu ngi ko denc fële ca armeelu Ngaparu, mu dend ak kii di baayam El Hadji Elimane Sakho. Ñu ngi ñaan suuf seddee ko. Sénégal amaat na ñaari nit yu génn àdduna te li ko sabab di Covid 19. Loolu nag day yóbbu ci 86 limu nit yi nga xam ne faatu nañ te li ko sabab kon di mbas mi. Bésub tey bi def nañ 1040 tests, mu am ci 82 yoo xam ne dañoo positif, 65 yi ay cas de contact suivi la, muy ay nit yoo xam ne am nañ jàngoro bi ba noppi, ñoom ñoo ko jot a wàll ay nit yu ñu saafonteel. Am na nag 4 cas importés, muy ay nit yoo xam ne dañoo jóge bitim réew indaale jàngoro bi. Loolu nag ñu ngi ko nemmeeku fële ca AIBD. Am na tamit 13 cas de transmission communautaire, muy wàll yooyu nga xam ne day am si biir nit ñi te sax duñ xam nan la amee. Bésub tey bi am na 34 patients yu ñu hospitalisé woon, wante bi ñu leen contrôlé dañoo négatif, ko ñooñu wér nañ, amatuñu doomu jàngoro bi. Wante am na 21 cas grave, muy ñoo xam ne seen wér-gu-yaram dafa sooxe loolu ba sax ñoom ñu ngi réanimation. Bi fi jàngoro ji duggee nag ba bésub tey bi, Sénégal compté 5970 cas positif, mu am ci 3953 yoo xam ne wér nañ, 86 ñàkk nañ ci seen bakkan. Am na 1930 yoo xam ne ñu ngi saytu seen wér-gu-yaram si l'hôpital yi. Cour d'appel bu Dakar nag kon joxe na atte na kii di Thione Seck ci mbirum faux billets yooyu. Thione Seck nag ñu ngi ko kon condamné 3 ans yoo xam ne 8 mois ferme la. Kon moom maanaam dootul dellu kaso ndax jotoon na tëdd kon 8 mois yi ba noppi. Kon loolu mooy verdict bi. Thione Seck 3 at lañ ko condamné, mu am ci 8 mois yoo xam ne kon moom lay tëdd, te 8 mois yooyu kon purgé na ko ba pare, tëdd na ko. Keneen ki nga xam ne nag mooy Alay Jiite te ba léegi bokkoon ci mbir moom la ak Thione Seck, moom nag 5 ans ferme lañ ko tëj, ndax moom dañoo kon dafa amoon mandat d'arrêt boo xam ne daal dañ ko émettroon contre moom moomu la. Libération nag ñoo joxe xibaar bi ni mel. Ancien arbitre international sénégalais bi ñu doon wax Badara Mamaya Sène, moom nag génn na àdduna te ci lënd bi fële ca Rufisque muy Tëngéej. Moom nag bu ñu fàttalikoo, moom moo fi arbitré woon finalu CAN 2000, CAN 1992 bi nga xam ne amoon na fii ci Dakar. Moom moo ko arbitré woon, kooku la di Badara Mamaya Sène. Moom it nekkoon na fi membre au Conseil des collectivités territoriales, nekkoon fi itam maire Rufisque boobu ci 2009 ba 2014. Tolluwaay jàngoro coronavirus nag fii ci Afrique ba démb ci dimanche bi daal, continent bi mu ngi amoon 298 370 cas confirmé, mu am ci 7944 yoo xam ne jot nañ ci ñàkk seen bakkan. Chiffre yi nag Centre africain de prévention et de contrôle des maladies ñoom ñoo ko joxe. Dëkk yi nga xam ne nag ñoo gën a sonn ci mbasum coronavirus fii ci Afrique, Afrique du Sud la, moom mu ngi am 92 681 cas, Égypte topp ci am 53 758 cas, Nigéria topp ci am 18 808 cas, Ghana topp ci am 13 717 cas, Algérie topp ci am 11 631 cas, Cameroun topp ci am 11 610 cas, Maroc topp ci am 9957 cas. Àdduna wërngal képp nag jàngoro coronavirus dal na fi 8 918 101 personnes, mu am ci 4 408 110 yoo xam ne ñoom jot nañ see wér, wante nag 466 548 ñoom jot nañ ci ñàkk seen bakkan. États-Unis nag di waa Amérique ñoo wéy di gën a sonn ci mbasum Covid 19. Booy xool sax jàngoro ji laal na fa lu toll ci 2 324 956 personnes, mu am ci 721 716 yoo xam ne ñoom jot nañ see wér, wante 121 766 ci ay doomu aadama ñàkk nañ seen bakkan ci.
Ci mbasum coronavirus foofale ca Amérique. Ca Amérique la ñuy des sax ak lii di révélation ancien conseiller, ancien kii di John Bolton, kon di ancien conseiller sécurité nationale bu Maison Blanche. Moom nag nee na falaat Donald Trump daal mu am deuxième mandat, nee na loolu catastrophe la. Mu ne loolu catastrophe la kon pour Amérique kon, waaye tam kon pour àdduna bi. Nee na ñu falaat Donald Trump daal pour deuxième mandat, nee na loolu catastrophe la. Mu ne daal moom dafay yaakaar ne falaat Donald Trump kon daal du lu baax. Falaat Trump kon ci novembre, nee na du lu baax. Te mu ne moom daal dafa yaakaar ne kon Donald Trump amul compétence yi, amul ay compétence ngir doonaat daal kon njiitu réew foofale ca États-Unis. Sport lañ koy jeexalee ak lii di rencontre Everton Liverpool bi nga xam ne démb match nul vierge la, ndam demul ndam dikkul, waaye itam kenn dugal si kon but. Kii di Sadio Mané nag nga xam ne mooy Ballon d'Or africain, nekk attaquant foofu la ci Liverpool, moom daal gis nañu kon démb match bi taxul dox lool daal, mu ne ko doxul lool ci match boobu nga xam ne moo leen doon opposé kon ak kii di Everton. Mbokk yi, lii la ñu indi tey ci ay xibaar, kon di leen jox rek dik daje ëllëg, di rafetlu seen teewlu. Jaa ngeen jëf.
Abonné leen ci suñu chaîne YouTube ngir jot saa su nekk ay xibaar yu wér te wóor aju ci réew mi ak ci bitim réew.
Seneinfo.